Voilà, ñu bëgg a waxtaanee tolluwaayu réew mi, rawatina ci lëkkatoo yi, coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu, di loo xam ne bi mu jógee lu bett njiitu réew mi la, loo xam ne xam na ne natt na ne da koy gàllankoor, mënu cee mucc, ndax ni ñu ko defee moo ko bett. Mu am loo xam ne ci biir liñ naan lu feeñ ci say say nuyoo woon na ca ngoro ga. Local yi amoon nañ kaa Jibril Ngom, la mu seq ak Farba Ngom ak na mu teeree ji pale umpul ñu bari. Loolu mel na ni dabaat nañu bi yoon ñu wax ne Ngor si Sarr responsabilité am. Mbir yi mën naa jàpp ne ci ñett la jàpp, muy Ngor Soosu Sarr njëkk, Déthié Fall ak Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne moom lañu tànn loolu. Barthélemy suñu frère, ñu bëgg la, naw la lool, foo ñu woo dañ la fay wuyu. Waaye nag mbir da am na fu muy toll, sa bopp ngay mën a mere, doo ci dara nag, dañ la koy wax, ndax ba tey lañ la gën a wóolu, ndax ña wor moom suñ koy wax duñ la ci boole. Sa engagement ci réew mi xam nañ ko. Man nag ma amoon benn solution, ma bëgg ñëpp dégloo ma ak xel, moo xam leader yi ko déggul na leen ko jottali. La ngeen def ba mënoon a dem toog ak Wàllu Askan Wi, ngeen def coalition boobu weesagut. Am na yeneen coalition yi fi nekk, muy Bokk Gis-Gis Liggéey bu Pape Diop bi ñoom Pape Diop nekk ak Aliou Sow, amaat na Pape Djibril Fall ak ñeneen ak ñeneen, waaye am na Aar. Li tax ma mujjee Aar, man sama jëmmi bopp, laata élection yi di jot, bi nga xamee ne Abdourahmane Diouf benn mbiru caaw ak boppam, dama mere Yewwi ne waroon nañoo waxtaan ak moom, ba ma mujjoon def sama choix sax ci ne ñoom laay voteel. Ma dem ab diir dindi choix ba ne liste Serigne Mboup laay voteel. Waaye bi Yewwi ak Wallu booloowee ci laa ñëwaat, ndax man 2019 ak léegi mosuma voté lu jéggi Ousmane Sonko. 2019 ak léegi ci local yaak élection yaak, te moo ne ba ma koy def 2019 sax maa ngi woon PDS. Waaye li tax ma seet ci Aar, Aar dafa am xale yu xamadi yu nekk ci seen biir di leen yàqal, am mag mu tàng xol mu ko jiite, muñ teg ca bopp, muy Thierno Alassane Sall. Njub rek laa xam ci moom, waaye ku rànkiñe la, ku tàng xol la. Te dama yaakaar ne warut woon di tirer ci opposition bi, ndax lii lay jariñ. Te loolu yëpp maa ngi koy bàyyiloo xel sama naataango yi def politique. Suñu cible duñ du ku jéggi njiitu réew mi la, moom mi fi xalaata def mandat illimix. Man bi ma toogee war nañ ma ay capture yoo xam ne ñu far ak waa Aar di dooleel nguur gi, di soxlu waa Yewwi. Kon tey bu ñu demee bay tànn choix, mën nañ leen a jéggi. Li may ñaan leader yi nag mooy nañu toog ak ku mel ni Pape Diop, bu ñu tëjal kenn seen bunt, nañu recevoir liste opposition yépp, déglu leen. Nañu waxante woon ak Wallu ba def protocole d'accord, nañu def protocole d'accord bu mel noonu. Toog laaj la, bu ñu toogee dañoo bëgg ensemble bu mel nii, groupe parlementaire yi nii lañ koy defee, suñuy kii ci yi lañ war a kii ji. Buñ noppee tënk loo xam ne danañ ko génne wan ko askan wi, bu ëllëgee ku wor askan wi xam ne yaa wor. Kon maa ngi ñaan leader yi nañu toog ku mel ni Pape Diop, Barthélémy Dias, Ndakaaru yaay borom jamono yi, suñ borom yow la nit ñi àndal, yow la ko suñ borom jagleel. Moo tax liste boo voteel, ndax nag gis nañ 2019 ñu wax ne Ablaye Wade seetaan gi mu seetaan moo tax Macky Sall gañe. Kon bu leen def la même chose. Su ngeen mënee def ba élection bañ a am ci Sénégal, ñu tegaat carte gi mu leer, d'accord na. Waaye di naan Dakar du am élection day tax Macky Sall am li mu bëgg. Suñ mënee xeex daal, nañ xeex réew mi bañ a am fenn, bañ am élection, ñu tegaat mbir mi ci leer. Waaye bu Dakar rek di ko ci sot, déedéet, loolu du solution. Solution bi gën mooy bii. Mu ngi mel ni tey Walloog Yewwi toog ak Pape Diop ci base yu leer, daal di defal campagne Pape Diop ci Ndakaaru, ne képp ku xalaatoon a voteel Yewwi ak Wallu, voteelal Pape Diop. Dama ko jox exemple, mën naa doon keneen, waaye boobaa bu nit ñi voteelee Pape Diop ci Ndakaaru, mu ñàkk, Benno Bokk Yaakaar ñàkk juróom-ñaari député yi. Ndax boo xoolee li Macky Sall nar a am bu gañee juróom-ñaari député yi, daf koy jural 11 député wala 12 député, te loolu ëpp naa bàyyee Macky Sall. Kon bokk yi nañu delloo siwaat suñu xol, leader yi toogaat tegaat mbir yi ci cemp teng gi. Cemp teng mooy table, ñu waxtaane waat ko. Ndax ku mel ni man bokk ma benn parti.
Waaye Macky Sall laa xalaatut mu gañe élection yi, taxawaat ëllëg député yu beesam yii nga xam ne boobaa dara safu leen dara ci am ñoo xam ne mosagu ñoo ñam péex mi taxaw defal ko mandat Illimix bële nga xam ne moom la wax ca Union africaine. Ndax nag lu feeñ ci sëy bi yowoon na ca ngoro ga ba léegi mbir mi rëccaguñu, opposition ba léegi mën na koo gañe. Kon lii daal laa ne woon naa ko séddoo gi yéen, bëgguma vidéo bi gudd lool, ñu bàyyi ci xel, leader yëpp bàyyi ci xel. Voilà, moo xam bu ñu toogee ku mel ni Pape Diop lañ jubóol, wala ñoom Abdourahmane Diouf lañ jubóol, wala Pape Djibril Fall lañ jubóol, wala waaye ku ñu jubóol askan wi nag ku ne yaa moom sa bopp. Bu boobaa nga lawaay li leader yooyu juboo te nga naroon leen a voteel, maa ngi ñaan ñëpp ñu àndandoo dem voteel kooku, ndax ci la njariñul Sénégalais nekk. Dafa am foo xam ne boo fa tolloo xiif di la rey, boo gisee medd lekk ci sax day gën. Wolof am lu mu wax, bu gat taxawee gatti gat taxaw, teel sa gat te xam ne yaa gën la gatti gat. Lépp a gën seetaan Macky Sall muy amaat majorité écrasante fii ci réew. Jërëjëf.